Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey ñoo ngi fii Medina jël si ki nga xam mooy Ahmed Lac Rose, war a waxtaan ak moom si làmb. Ginnaaw bi Bour Sine bëree ak Ñaabu Ndaw démb, Yàlla dogal nag Ñaabu Ndaw am victoire ci kaw Bour Sine. Ahmed aussi tamit mu jóge ci combat digganteem ak doomu jàmm gën boobu ba tey gisaguñ ko. Maf gi aussi tamit mu jóge ci combat am victoire fii ci Dakar, waaye grand combat bi wulli tëggan moo ko bëroon moom ak saa kees bu ngangu ne. Ahmed, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet ñu jublu ci liggéey bi.
Modou Anta, waaw, ñoo ngi lay fay yow itam. Waaw, di wax ginnaaw buñ sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Dakar gépp, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Raay ba jamono, di nuyu plateau gépp. Waaw, di wax Bour Sine suñu grand di courage, lam noonu la, kuy wut yaay am yaay ñàkk. Waaw, di nuyu waa Bawol gépp quoi, di nuyu suñu papa Cheikh Anta ak Bada John. Waaw, di nuyu suñu coach yi ñoom Ili Sukay, waaw, ay ñoom Wila Sène, ñoo leen nuyu bu baax. Di nuyu Cheikh sama coach su maa ngi koy nuyu bu baax, moo ma yor saal ba, mook Mbay tuuti kaar borom Sandaga, maa leen di nuyu bu baax a baax. Ok.
Nan ngeen dundee combat bi démb?
Waaw, combat bi moom ni ñu doon dundee comme yi fi jàll yëpp. Waaw, kuy wuti moom di daan say morom, di daan say nawle, xam nga muy miti si ñoom. Soo amee benn jour ñàkk, da ngay demaat rek nekk si li nga nekkoon. Waaw, bañ a dugg si ay bay naa ak affaire yooyu noonu. Bay naa si lam moom loolu du dara, fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi, du fi gan. Ñun loolu du dara si ñun. Bour Sine day soob rek, suba ñooy àndaat fajar dem géej entraîné ji. Loolu ay wax la rek, te moom ñàkkul dara. Waaw, mooy loolu.
Mais combat bi diis.
Non, waruñoo bëre sax, loolu du dara. Lam moom affaire yi moom si kaw lay fekk, nee nañu garab ci kaw lay fekkante. Waaw, parce que tey dara gën tamit Sa Thiès ak Balla Gaye lépp, Boy Niang si gën ak kër la dugg daan mag ak rak. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu moo gën a miti. Te mooy loolu, te bi muy ñëw daanaka Balla Gaye ñëpp ñoo ko sutoon, ay Sa Thiès sax booy xool mu ñëw daan ñaar ñu bokk ndey ak baay. Tey Ñaabu Ndaw bu ñëwee daan Bour Sine, loolu du dara, lamba leen boole. Ay affaire yooyu ak loolu lamba leen boole rek, lamba leen boole mooy loolu. Oui.
Ok, mais ban.
Waa erreur bi am ci combat bi, Bour Sine booy bi comme moom moo soxla woon. Bour Sine da ko war na bàyyi ak lam ji, mais Bour Sine daa ñëw bëre bëre bi daanu daanu bi. Waaw, parce que moom boo xoolee Bour Sine bi arbitre bi soufflé moo bëre, moo dem songi. Booy bi sax booy xool moo ko jëkk a song, Bour Sine génne ko, après ci la Bour Sine jàppe loxo góosam bi, dal di door droite bi mu ubbi, mu dal di ko daw jël bëgg koo xaw ma ne ko bëggoon a tuur, xaw ma nu mu demee noonu far, xam naa daa def faux pas wala leneen rek. Mais noonu la daal, comme jeex na daal, jeex na, nañ nekk si leneen, xaar yeneen adversaire, mooy loolu. Waaye.
Ok, yow nga génn sa combat ba tey.
Waaw, gars yi, man bi ma génnee ci sama combat bi ba léegi ñu ngi may wax ay combat yu bari. Waaw, yenn saa yi dañuy waxaale ba bëgg a juboo, adversaire yi daw. Waaw, du ñu xam sax, du ma xam sax nu mu demee noonu. Mais man daal maa ngi si di entraîner di xaar. Combat moom dama koy am léegi, amut lu may yàkkamti. Te tamit du ma laaj benn booy. Waaw, maa ngi ci samay entraînement, maa ngi entraîné, Mbaye Diouf a may entraîné. Guddeeg bëccëg.
Ah, père
Père Mbaye Diouf moo ma yor, moo may yóbbu géej fajar 5 heures du matin, heure bi booy yëpp di nelew. Waaw, bu ñu fa jógee, bu ñu nelewee ba si kanam dañ ñooy àndaat saal ba. Man awma lu may tiit. Waaw, instant yi.
Kon instant
Caaxaan taluma ko sax, dama am lu ma bëgg comme ñëpp. Booy bu jël sama avance ak grand bu ko jël dama lay duma daan la.
Duma daan nga wax de, gars yi
Dama ku ko mën a jël laa la wax, maa la ko wax fii, dama lay duma daan la. Amul kii, amul kaa.
Mais ñan nga war a bëree instant?
Ñii ma war a bëreet bari na, xam nañ seen bopp. Man du ma toog di tudd kenn. Man damaa def samay preuve comme yëpp. Damaa daan samay morom, mosuma laaj benn paa, mosuma laaj benn grand frère. Koo xam ne lam yenu na maanaam ak yow rek, bu dikkee dañuy bëre. Man du ma daw, du ma ragal.
Géej.
Man fépp laa am adversaire. Man Bawol Bawol yi kese laa fi bàyyi. Ku dëkk Bawol rek laa fi bàyyi, te nee naa leen Bawol Bawol boo xamante ni sax onkumaan nga wala da ngay siisu sax dañuy bëre.
Ah, daa am.
Am na ñoo xamante ni dañuy onk si ruq yi la ñuy toog di wax. Ñooñu noonu boo ma leen joxee damay bëreek ñoom. Li may wax xam naa ko bu baax, ñoom xam nañu ko.
Daa am yoo xamante ni du.
Daa am ñoo xamante ni mooy loolu, dañuy xaw di siisu. Ñooñu noonu boo ma joxee seen avance dama koy jël te dama leen di duma, ay tapet lañu. Waaw.
Ok, mais bu dee géej waay réparé deux moo fa nekk.
Bu dee géej waay réparé ak ay moroomam a fa nekk. Man ku doon sama.
Ay moroomam ñoom Baye Ma Ndiaye fa nekk.
Déggoo li ma la wax, ñoom ñëpp ku ci avance bi ñëw dama koy jël. Ku ci avance bi ñëw laa la wax, ah, ñu fay ma lu ma arrangé dama koy jël.
Man awma lu may taamu si làmb. Saa bu jotee rek day yomb, saa bu jotee rek nga yéeg si kaw rek day yomb. Waaw, daan daan rek moo am solo, ndam. Waaw.
Ok, bu dee Parcelle am nga fa adversaire?
Bu dee parce déggoo li ma la wax, Ndakaaru fépp foo lim am naa fa.
Am fa say adversaire ëppee nag.
Am, waaw, fépp la amee adversaire, fépp.
Parcelle moom ñoom Franc mbërë fa nekk, ñoom Potilo, te Potilo bëri ngeen ba pare.
Ñoom ñëpp nag ku ci ñëw bu ñu ma fayee lu ko jar. Franc moom du ma adversaire, du ñuy adversaire instant yi. Lan la ñu doonee adversaire? Ma daan doomu jama, daan booy yooyu yëpp.
Yow yaa mën a bañ Franc.
Franc Barke waaw, mënuma koo bañ, amul problème. Bu avance am ñëwee ma jël ko bu soobee Yàlla, bu ñu ma fayee lu ma arrangé. Waaw.
Bu jógee foofu nag dem jàmm gën nag.
Jama gen moom foofu sama nden falaa ko bàyyi ba léegi andeegu ma ko.
Sam nen jàmm gën moom da nga leen a daan ñu daan la rek.
De dama leen a daan ñu daan ma, mais dama leen a daan daan leen ñu daan ma benn yoon. Mais nden maa nga fa.
Ah, da nga daan daan ñu daan.
Waaw, ñu daan. Te man sax ki ma daan dëkkut jama gen, Caaroy la dëkk.
Ok. Ko daan?
Waa jam man kan laa daan? Daanu ma Liss Ndiago daan doomu jama gen. Ah?
Waaw, mbég.
Rek mbooro Caaroy la dëkk.
Jàmm
Kuy yeewoo jama gen ci boppam laa bëgg mu daan ma.
Ku yeewoo jàmm
Kuy yeewoo biir jama gen laa bëgg mu daan ma, ma xam ne waa jama gen kat daan nañu ma. Mais waxuma kuy yeewoo, waxuma tey ji nga ñëw Ndakaaru ne ku dëkk Rebeuss daan la Ameth Lac Rose, ah, ku dëkk feneen nangam ak nangam, waxuma yooyu de, ku dëkk biir jama gen nden maa nga fa ma bàyyi la.
daal.
Waaw, ñi ma fa war a bëreet ba tey dafaa des.
Ah, am na benn boy bu fi waxoon ne tàppet nga de, kii nu mu tuddati, Laurent Ndiago sama boy.
Moom Laurent moom sa li may wax si moom sax du bari, ndax man su ma waxee si moom sax day mel ni dama ko soxla wala dara. Waaw, moom mënuma daan magam, duma ko daan ko, te ba tey duma moroomu magam di wax si moom. Laurent tapet la. Fii la waa Laurent du ragal.
Non, Laurent moom ragalul. Ragalul de.
Waa léegi du ragal, li nga wax nangu naa ko. Dem na si promoteur ak si ku ne ne man la soxla, ñu topp ma si, ma ne leen bëréewu ma ak booy boobu, ma dem ba si gars yi yëpp ne ma lam coow la affaire yooyu loolu, jëlal booy bi mënoo koo bañ parce que lii ak nii am na coow lam. Ma d'accord, promoteur bi dem si moom, ñu ne dañuy waxtaan ci seen biir. Boobu ba léegi ba ngeen di waxtaan léegi mu met 2 mois, waxtaan benn jour rek doy na si. Waaw, man nag xooluma ko, bu ñëwee baax na, bu ñëwut keneen ku ñëw mooy loolu.
Ah, man nga ko gis di ko xeeb de, mais bu ngeen jëflantee.
Barke Serigne Touba Mbacké, du ma si wax lu taxawut, du ma si wax quoi. Waaw. Caatu Fora ba tey man bañuma kenn, man samay morom. Caatu Fora kooku ba ñu waree bëre dafa yàggoon, muy daw di daw. Tarkindaa bu xees ak bu ñuul daa am, dañuy dara nga naa may tarkindaa. Jama ngeen benn tarkindaa la am muy sita, mais ñeneen ñi ci des yëpp duñu tus, duñu dara.
Ñi dañu ay tarkindaa yu ndaw de.
Caatu Fora day dara. Billaahi.
Ok, am na solo. Bala ngaa tàggoo ma ñëw ci yow, mais Maf.
Waaw.
Borom coow li.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, ba teel yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, Modou Anta.
Ndaka yëngu yi?
Waaye sant bu baax a baax kay.
Nu ngeen dundee combat bi démb?
Non, combat bi dem metti na trop. Billaahi, affaire bi dem moom mooy loolu moom. Mais jaam ak Yàlla pexeek dogalam quoi, noonu rek la mën na demee. Buur waaj na comme ni mu waan a waaje, ni mu doon waajee combat yi la ko waajee rek. Ba bisu ñàkk boobu foo mën jaar ala kuli ali mënoo am. Waaw, mais lama mi ngi ci kanamam, na liggéeyaat rek. Takaat dal yi, xam li mu bëgg, xam li mu bañ. Waaw.
Ok, mais loo doon coow stade démb?
Mais dem comme le tëne yi li ñu def, li ñuy def nit ñi teguñu ko fenn. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Ni ñu amee droit ci réew mi, ñun noonu la ñu amee droit ci réew mi. Ak nu mën demee rek, lépp mën nañu koy waxtaanee suñu biir. Mais góor Yàlla comme yow nga fekk mu taxaw nga koy humilier ci digg ay moroomam, loolu teguwul fenn. Ñun ñëpp benn lañu. Warunoo fekk nit taxaw comme yow, góor comme yow, nga koy saaga ndey di ko humilier. Am na lu gën a rafet doo xam naa ni doo.
Mais loo def, ban def la loolu?
Man ci ginnaaw oto bi rek laa taxaw, mu bif sama mbubb bi ba dagg sama seen, daa di ma saaga. Góor Yàlla comme yow boo ko saagaa day fayu. Ci laa riposté foofu, ñu sëq sëqatoo ma foofu, dugal ma foofu, est kii ma ci biir, kalaate ma ci biir, sot ma sot bu metti foofu ci biir. Te leen def teguñu ko fenn.
Ok, am na solo Maf. Ba nga jógee sa combat ba tey nag, lu gaa yi wax?
Waaw, promoteurs yi ñu ngi wax di bàyyi rek, mais saa bi dara taxawagul quoi. May wax suma supporters yi na seen xel daal, maa ngi ci liggéey bi, waajtaay bi. Chaque jour damay entraîner. Lu ñëw rek du ma bett. Waaw.
Pare nga daal?
Pare naa.
Instant ñan nga war a bëre?
Non, fi mu toll nii kay man ku ma làmb boole rek maa nga ca. Man du ma toog di dëkku benn bër. Waaw, ndax xale laa te am naa lu ma bëgg ci làmb. Na ma bawol bawol yi jàppale, samay mbokk bu nu ma jàppalee rek li ma am, li ma bëgg na ma koy jot. Wóor na Yàlla.
Ah, mais yow ak ay Samba Law bi, ay bébé ma bu Kër Mbay Fall, ay boy molomp, yéen ay adversaire ngeen.
Noonu la demee, mais fi mu toll nii làmb léegi yaa ma neex moo fi am. Fi mu toll nii bépp mbër boo taxaw de kii laa bëgg du la ko jox. Mais ñun ay xale lañu Te waa Bawol dañoo war a jàppale. Xam ne ñun dañoo bëgg làmb. Chaque jour suñu liggéey li ko gën a yàq sax ci làmb la bokk. Wóor na Yàlla. Da ngay am métier bu baax, mais da ngay nekk ci làmb ji fi mu toll, da ngay dem sax ba bàyyi sa métier ba mu yàqal la sa lépp. Wóor na Yàlla. Billaahi.
Kontaan ci yow.
Waaw, Modou Anta, maa gën a kontaan.
Ahmed la tàggoo.
Waaw, man li may tàggoo dafa am ñoo xam ne dañuy sonn si man guddi gi ma toll. Man instant yi Modou Anta, instant yi guddi yi ma toll nii lu bare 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 daa am ñoo xamante ni ñoo ma yor di daj si man lu ne, di ma jox may lekk may naan, te su ma lu demee nii su ma ko amee te waxuma si ñoom day xaw a doy waar. Sama papa Mbës maa ngi koy sant bu baax a baax, sama grand, sama xarit mook Omar, maa leen di sant bu baax a baax a baax, di sant Seex. Seex moo may fayal saal depuis daaw ba ren, moo may fayal saal, xaw ma sax saal ñaat la ñuy fay, damay ñëw entraîner gën dem sama yoon. Mbay tuuti kaar borom Sandaga, mbay maa ngi koy sant bu baax a baax, sama xarit la, sama doom lay. Waaw, borom Sandaga maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñëpp, di sant sama booy raay ba quoi, di leen wax ne man maa ngi si rek avance a des. Waaw, bu ñëwee rek ñu ne ci.
Macha Allah, mbokk yi mi ngi noonu di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production. Khalil, jërëjëf.